Àdduna koo xam dafa mel ni day jeex, kenn xameetul fu leer ak fi lëndëm lay waree fi lu ci bari kenn xàmmeetu ko. Lii sunu warteef sunu digganteeg sunu borom mu mel ni nga koy dëggati. Kenn ku si nekk jël sa bànneexu ba kenn fal. Toppatunu lu nu borom bi sant, ña ngay daw di xël di xemem àdduna saa sunu yeewoo. Kenn ku si nekk di puukare woo ko jaay maanaa. Lay ndigal yi ñu jël ko di ko dëggati. Gaa yu baax yi ñu ngi leen di yàq ci fu ne ak a wax wax ju ñaaw. Ay ndaw ñu inconscient ngay gis ni ñooy taxawal ay philosophie ak i pensée, courant de pensée yoo xamante ne lalawul ci lenn, du imaan, du islaam, du ixsaan. Foog ni Sénégal ci wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw lan koy soppee. Lii nu dal noo ko teg sunu bopp. Bu nu demee ba am ay njiit yoo xamante ne sunu borom da leen xirtal ci kaw population bi, dafa fekk sunu comportement yee bon. Moo ne Yàlla buur wàccoo na ak ñun bam nu joxee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul. Kilifa diine yaa ngi fi, kenn ku si nekk yaa ngi jàngale lu baax, waaye perversité bi nga xamante ne moo am ci société bi, ndaw ñi ñu ngi leen di xiirtal ci royu teef ñoo xamante ne amuñuy diine. Regardez la belle voiture ou bien la belle montre de tel ak tel, loolu lañ leen di xemen loo, fàtteloon lañ leen ndigalu at ponk santaaneeg sama borom yi nga xamante ne moo leen di njëriñ kenn ku si nekk suñu wéeteeg seen bàmmeel. Moo tax tey lu nu Yàlla def nan ko nangu, lu nu gis nanu xam ne ñooy sabab li. Bu nu amee ay njiit yoo xamante ne dañuy def ma foutaise, dafa fekk ne ñun ñoo comporté wul ne nu war a comporté digganteeg sunu borom. Peuple bu demee ba perverti, sunu borom nattul leen ay njiit yoo xamante ne dañuy def lu leen neex te duñ ci mën dara. Sëriñ bi li mu jaayante digganteem ak boroomam lépp ngir ñun, ñun ñu gën a jël jéngi takk, bëgg doon ay jaam, bëgg doon ay esclave, gëmuñu sunu bopp. Jamono bu nekk may dégg wax ju wàcc muy bu fi diw jógee kan moo fi toog. Kenn ku si nekk xeeb nga sa bopp ci mën a defar réew mi. Comportement yoo xamante ne dafa wàcc lool la ñuy roy ak def ko référence. Boo leen xoolee ñan ñooy am buzz, ki la gën a mën a wax waxu dof, ki la gën a mën a wax wax ju ñaaw, ki la gën a mën a def mbir yoo xamante ne daa wàcc, moom la ñuy jël fal ca kaw. Lan mooy référence su jeunesse bi léegi? Nanu delloo si sunu xel yi, nanu delloo si sunu xol yi, nanu teguwaat ci ndigalu sëriñ bi, moom mi nga xamante ne moo jaayante démb indi nu ndam lu rëy koo xamante ne buñ ko jëlee def ko référence bañ a complexé. Lii nu bëgg ci réew mi faw ilaa dinañ ko am. C'est le temps de la révolution, c'est le temps de changer, c'est le temps d'être debout pour un combat noble. Rendre à Dieu ce qui appartient à Dieu, rendre à César à ce qui appartient à César. Merci Bamba.